Waa ji day am diabète 1, di dem, di dem, di dem ba am 2, jékki-jékki ñu ne ko 3 grammes, jékki-jékki ñu ne ko 4. Léegi bu ñëwee ci man, mooy wàccee ko ba 0, ëlbatiku ne ko fileeg 5 ans bu yéegaatee ma delloo la sa xaalis. Xas ak xob, plante yii weesu ma ko, plante yii soo moytuwul du ma génne tool bi sax. Tool bi du ma ko génne. Léegi ci biir ataaya bii ma defaral la élément yoo xamante ni su ma ko boolee warga bi, ngóor a keng lay doon. Plante yi may bayee ci biir tool bi, ci laa koy jëlee. Benn am na yeneen plante yoo xamante nag Yàlla ko fi installé, mu mel ni caxat, mu kii laa mel ne salaan, mu kii laa mel ne daqaar, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni mën nga ci dimbali doomu aadama bi mu am wér. Kii cocotier, cocotier dara bonul ci moom, ba ci doom bi ba ci xas wi daa baax. Kii papaye la, papaye dara bonul ci moom, ba ci doom bi ba ci xas wi ba ci reen bi. Kii xewar la, kii buy la. Éléments yi boo leen boolee day baax ci asthme, day baax ci diabétique, day baax ci hémorroïde. Ñetti éléments yooyu, sans compter yeneen ak yeneen yi nga xam ne te waxuma ko, parce que butéel bi mënu ma la limal ñaata élément laa ci def. Wan naa la quatre, mais ñaataa ne ci biir? Dafa am yeneen secret yoo xam ne dafa duggaat ci biir. Diw bi dafa baax ci anti inflammatoire, diw bi dafa baax ci hémorroïde externe surtout. Ngay def coton suppositoire, doo ci def ñaari yoon te say bouton dañu. Bii kii butéel bu ndaw la, dafa mel ni xale yu ndaw yi laa koy jox ak ñi nga xamante ni ay bon góor la ñu, bon xëy na bëgg nañu benn affaire karan karan ñëw di jàmbat jàmbat lu nga jox leen bii. Buñ ci amee trois bouteilles, traitement ba jeex na. Wàllu faj yi may def nii, franchement parler, si je dis la vérité, yàgg naa ko def depuis Europe, commencé woon naa ko def foofu, parce que bañoon di dem hôpital rek, parce que dama yaakaar ne su ma demee hôpital dinañ ma jàpp yóbbu ma Sénégal. Léegi nag Yàlla dogal ma am tuuti notion ci ay garab, ci seeni garab ñoom lay jaar di faj seen bopp, di leen faj ñoom. Dafa mel ni au Portugal Yàlla daf ma woon verte, àll bu verte doon naataange, ma ne ci kaw ñu may won ne loo faj dina wér. Mais après teniruma ci compte, teniruma ci compte. Bon, may dem di dem di dem di dem di dem ba Yàlla dogal ma ñëw. Sama papa laa njëkk a faj, mu kontaan ne ma koo faj dina wér. Looloo tax man may fajaate, koo faj dina wér, c'est-à-dire que fajaateel. Man loolu laa jàppee mbir mi. Tey bi ma ko commencé jox ba tey, musuma faj nit mu am plaignant wala mu romb ma jéppi ma. Yàgg naa ma dal ma faj nit ci bët yoo xam ne dafa deretal, ma ne que lii deretal sa bët mi ngi jóge ci sa yuur bi. Mais ba mu deñee dafa kontaan ba franchement parler defal na ma leneen. Ak keneen koo xamante ni su ma nee damay faj arthrose, parce que nit a ñëw ba ci man ne ma diabète laa la waxoon, wante fajal nga ma arthrose. C'est-à-dire que moom dafa amee diabète, amee hémorroïde, amee arthrose, te benn butéel bee ko dindi. Nit ki bu ñëwee présenté ma cinq feebar, ma ne ko benn butéel laa lay jox. Ñaata butéel laa lay jox ngay naan di naan jëme faj?
Benn bii laa lay jox, boo amee tan di nga ñëwaat. Waaw, boo amee tan di nga ñëwaat ba muy vert, jaune, rouge. Moo tax ma créé vert, jaune, rouge. Da nga ñëw en danger, ma jox la rouge, nga ñëwaat ma jox la jaune, nga ñëwaat ma jox la vert, muy feu vert. Ça veut dire que la nekkoon ci yow dañ na.